Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'sati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaasi wa bi xayri kitaabin yahdi lillati hiya aqwamu. Summa salaatu wa salaamu alayhi wa ala alihi wa asxaabihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. May del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ñi bokk bànneexal suñu xol ci jëmmi sayidina Muhammad mi di sangab woy njëkk ñeek woy mujj ñi, di jëmm ju tedd joo xam ne ku ko sopp Yàlla soppi la ci mbon yóbbu la ci mbaax, soppi la ci texe di yóbbu la ci texe, soppi la ci xay yóbbu la ci jàmm, soppi la ci xataayu wërsëg yóbbu la ci yaatu, soppi la ci feebaru jàngoro yi xol yi yóbbu la ci ak wér ak dal, soppi la ci lépp lu la laxasu lu laxasu wut yóbbu la ci ak làqartiku, waaye soppi la ba jëlee la ci tëjëg bunti musiba yeeg balaa yeeg nattu yeeg gàllankoor yi, tëjugujul tijjeekooti yóbbu la ci tijjeekoo xéewal ak jàmm ak sutura ak naataangeeg barkeeg texe, tijjeeko gudul tëjooti. Loola lépp sopp Sayduna Muhammad moo ko mën a maye, ndax cofeel daal lu foor la. Cofeel rek moo tax Yàlla bind mbindeef yi, cofeel rek a tax Yàlla bind yonantu bi ba bindaale mbindeef yi ci yonantu bi. Cofeel a tax bu yowmal qiyaamee jaamu Yàlla guy des, ña soppante woon te Yàlla tax bañ texe dañuy continuer soppante. Al axillaau yowma idin baaduhum li baadin aduwwun ilal muttaqin. Istisnaawu googa Yàlla nañ ca dugg. Cofeel moo la mën a def loolu métti ba pare te doo yëg ne métti na. Moo tax koo mën a ànd ak ku mën a doon, soo bëggee noppalu mu noppalu rek, ànd leen ci cofeel. Muy diggante sa waajur ak doom, bu fa cofeel newul rek, bu def def ya méttee, bu def def ya yàggee rek, noonoo dox fa. Diggante jëkkër ak jabar, bu def def ya bëree rek, bu ko cofeel lalut mujj yàqu mbaa mu naqari. Diggante sëriñ ak taalibe, bu ko cofeel lalut rek, bu yàggee kenn ku ne ci ñoom dana mujj tàyyi. Waaye cofeel lum lal day gën a avancé, day gën a yokk, day gën a barke, day gën a sekki, day gën a dolleeku, ndax moo lay def loolu métti ba pare te doo yëg ne métti na. Yonentu bi nag Yàlla ko soppal boppam. Yonentu bi la tamit saxaaba yeeg jullit ñi ñoo ko soppal seen bopp. Looloo tax benn journaliste américain dafa bind 100 nit ñi gën a réussir ci àdduna bi, mu seggaat ca biir 100 yooyee ne ñoom ñëpp Sayyiduna Muhammad moo ci gën a réussir. Gaw ma ko bokk maak moom diine de, waaye moom kenn laay yëg ki Yàlla jox ñaari mission mu fexe ba réussireel ñaar yëpp te benn tardé wut ci, muy mission waa àdduna ak bu àllaaxira yëpp avancé, mu réalisé ko.
Moom kenn laa gis mu war a jug jëm ci xare. Saxaabaam yëpp kenn ku ne fa la xare ba fekk rek lam la fekk ngay bàyyi dem huyu ji. Tàggatuñ la ci armée, tàggatuñ la ci ngànnaay ak nañ koy tiireeg nañ koy téye. Waaye bu wootee xare daal, baykat ba wéet wala wéer jaaxaayam ba ak sox soxam ba, sàmm ba wéer xetam wa, manise ba wéer siham ba muy xaree bant ya, mécanicien ba wéer keleem yaak, ñoom ñëpp sol lañ sol rekk fekk ko ca xare ba. Ànd ak loola buñ demee ña tàggatu woon ci xare yàgg ca xam nañu téye ngànnaay ak nañ koy tiiree, ñii ñoo leen di gañe. Lu ko waral ñii dañ leen a tàggat ci cofeel, ñee ñi tàggat leen ci jëmmu, te fekk na tàggat ga cofeel jiituwut ko. Moo tax koo bëgg a àndatati bëgg a ànd ga sax te doo sonn du sonn rek, fexeel ba cofeel lal ànd ga. Bu ko cofeel lalee rek dafa tëbb ci géej ak xéewal ak naataangeeg dal, dafa tëbb ci géeju xéewal niiru dal di ko gunge ba mu mujj teeri ci tefes ak jàmm. Nga am ko moom tamit mu am ko. Yal na yàlla defal ñu ko te defal leen ko ci barkeeb sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yonentu mi nga ne ma wax nga ma ne du moromam yonentu yàlla Adama ndax sujjóot ya moom bu ko malaaka yi defalee wenn yoon la, kii nag yàllaam la moog malaaka yi ña nga dappetu di ko julli ca moom. Wax nga ma ne du moromam yonentu yàlla Idrissa, dayoo mayam nga mooy yëkkati ki ko yàlla yëkkati ci war a faxnaahu makaanan aliyan. Kii nag am na yëkkati na ko ba ca qaaba qawsayni aw adnaa. Du moromam yonentu yàlla Noox, nangu ñaan nga ko yàlla defaloon diire na 20 at. Yonentu yi moom ñaan ak jooni jooni la ko yàlla defal. Tàggat gim tàggat mala ya ci benn gaal, yonentu xam na ko lu gën a foor loola, waxoon naa la ko. Nga ne ma yonentu yàlla Ibrahima ak daana xiram ya, ma ne la yonentu bi moo màbbu xiram ya ca Màkka. Yonentu yàlla Ibrahima ak layam yu leer ya, ma ne yonentu bi tamit layam yu leer ya ci la tàggatee ñu féttarlu woon ñëpp. Loolu lépp waxoon naa la ko ba ci yonentu yàlla Muusa. Ma ñëw ak yow nag ci Yuusu. Yuusu mi de yàlla mayoon na ko téel ko jant bi. Bul fàtte ne moo doon xeex ak jabaabirina ya ci ngoon ak aljuma, te bu jant bi xasee sorek dañuy dugg ci samedi, te samedi moom dafa xaraamoon ci ñoom ñi di ko xeex. Booba yàlla nag téel ko jant ba bam duma leen, am victoire bu leer nañ ñi jant ba door di so. Yonent bi xam na lu gën a foor loola. Bul fàtte ne yonent bi téel nañ ko jant bi keroog ba mu rañaane xéeféer yëpp daje, mu ne xéewal ak yàlla mënuma koo nëbbu. Départ rek nekk Ummu Hani jëm ca gara place Qurayshi ba. Ummu Hani téye ko mu biti ko loxo xëccu rek xëpp ko doole dem na. Wax na leen xéewal gu réy gi ko yàlla defal ki dem baytil muqaddas ci génn guddi gi ñëw ci guddi gi. Te ñoom booba doxa weer dem bi doxa weer dikk muy ñaari weer. Ñu ne ko wax ñu na dëkk ba mel ak jàkka ja, mu wax leen ko. Fekk dañ ko defal tayul muqaabala, fa mu taxaw ma nga jàkkaarloog loola. Ñu ne ah bu demut tamit li mu wax de nii la demee moom. Léegi nag ñu dem seeti Abubakar Siddiq ne ko yaa fi dàq dëggal sa waa ji de, xanaa li mu wax ñi ma koo dëggal. Mu ne lu mu wax? Ñu ne ko moom de nee na dem na ci tabaarakallaahu baytil muqaddas ci génn guddi gi ñëw, mi ngi nii xegsi na. Mu ne yéen a ñàkk fayda te ñàkk fulla. Moom mii di ma indil ay xibaar yu bàyyi ko ci asamaan ma di ko dëggal.
Su ne ma woon dem naa ci asamaan timit ma gëm ko, waxuma la baytil muqaddas. Foofa nag lañu dàkkantale Abubakar as-Siddiq, martabatu bu kawe la boo xam ne ulamaawu mutasawifiina yi ña ngi koy wax ne xutbaaniyatul uzma moo ko gën a, moom rekk ko gën a kawe ci maqaama yi, maqaamaab siddiqiya. Loola Yàlla defal na ko ko moom Abubakar. Yonentu bi ne leen romb naa seen njëgg ma, ñu ngi ñëw ci yoon. Man mii sax am na ki njëgg moo xam ne naan naa ci seen soow ma, maam naan sama daxaba gi sax tiital na leen ba ñoom ña nga daw tasaaroo. Waaye maa ngi leen di xamal ne bu àllarba ci ngoon dana ñu ñëw, bu jant bi so rek dana tombé seen njëgg mi dugg si. Ñi xaw a am tardement nag keroog Yàlla teel na ko jant bi ngir dëggal wax jooju mu waxoon leen, ba ñoom daal ba ñuy dugg si rek moo tolloog jant ba di sox di dugg ci asamaan si, di dugg ca niir ya laa bëgg a wax. Kon Yàlla teel na ko jant bi ca yoon woowa, waaye defal na ko lu ëpp loola. Yàlla dellool na ko jant bi keroog xaswatu xandax ba muy nelaw ca luppab Sayyiduna Aliyu ba muxtaaram tàkkusaan ma paase, yonentu bi pare njàpp rek Aliyu jàpp, mu ne yow Yàlla kii dafa nekkoon sa mission wa sab yonentu, maa ngi lay ñaan nga dellool ñu jant bi ba mu yegg ca première muxtaar ma ñi bokk mën a julli tàkkusaan. Keroog Yàlla dellool na ko jant bi ba ca première muxtaar ma ñoom ñaar ñi bokk julli, yonentu bi jiite ko. Kon nag Yuusau buñ ko téelee jant ba keroog ba muy xeex ak jabaabirata ya, yonentu bi teel nañ ko ko ba mu bàyyi ko ca rañaan ga, waaye dellool nañ ko ko ca xaswatu xandax. Kon loolu moom kenn moo ko am. Ñaareel bi boo jëlee yonentu Yàlla Daawuda, dayoo mayam gi ko alquran tuddal mooy doj yay sàbbaal tabaarakallaahu, ñoom ñi di ko dégg moom mu koy dégg. Yaa jibaalu awi bihi maahu wa tayra wa alanna lahu alxadida. Yonentu bi loola Yàlla tuddal Daawuda, Yàlla defal na ko Sayduna Muhammad. Bul fàtte ne yonentu bi keroog xare Badar téye na ay xeer yi jembaraay, ñaan ñaanam googa xeer ya di sàbbaal subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ca ténkam ya, mu teg ko ci loxol Abubakar mu sàbbaal, mu jàllar bi ku sànni leen ko ne shaahatil wujuh, mbooleem ku xeer ya laaloon ca Badar rey nañ la ca xareb Uhud. Naka noona tamit bul fàtte na ñam sàbbaal na ci kanamam moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, benn yahudiyatu bu bon, benn xare ci xaswatu Bani Hawazin, mu laaj li yonentu gën a bëgg, ñu ne ko yàpp. Lum gën a bëgg ci yàpp, ñu ne ko xeel. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yahud ba yahudiyatu ba tooke yàpp wa xëppal yi tooke ga ca yeel ya. Gaa ya teg rek, ñu teg ko rek ne ko maa leen ko dimbalee, tey xare la du ngeen mën a togg, tey du ngeen am jot, wax rafetal rek teg. Yonentu bi teg ne kon nag bismillah, am na siise siise sax bu njëkk mosa lekk. Yonentu bi yëkkati xeel ba rek, xeel ba sàbbaal wax ca kaw ne ko ana masmumun, man dañ maa tooke. Yonentu bi ne teg leen bu kenn lekk. Fekk am na siise siise bu sonn mos, moom fa la doxee sax génn àdduna. Moo tax saa yoo bokkatee sa kilifa ci bool bile, bul njëkk a lekk, bàyyil ba mu lekk. Kuñ garant la, kuñ garant wut dafay war a nekk ci gannaaw ku ñu garant.
Waaye nag si yu bari yaay suma kilifa gi yëpp bool bi bokkut ci de. Moom kay bu bool bi xasee jot kenn ku ne sa kilifa ak bopp nga, wala boo amul sens sax booy kilifaam moom mu mujj soppeeku sa kilifa fekk bay bool bi di jeexee. Moo tax kon yonentoo ngoog Yàlla defal na ko ca loola, Yàlla defal na ko tàggatal ko picc yi, maanaam ñiy sab. Tàggataloon na yonent Yàlla Daawuda tàggat ak picc yi, moom tamit Yàlla tàggatal na ko xayawaan yi, ñi nangul ko luñ nangulul kenn. Ku ci am problème ñëw wax ko ko, di ko sàbbaalal, di ko màggal. Yàlla joxoon na ko ci weñ gu ñuul nam ko tàggataleen Daawuda wal naa lawul xadiida. Yonent bi doj yeeg yëpp dafa nooyoon ci moom ba buy dox ci kekk mu mujj nooy. Loolu jàngoon nga ko. Xareeb Uhud gis nga ko, jeng na jëm ciw doj ngir nëbbutu fa. La ca xewoon wastatara min al mushrikina yawma uhudin maala bi ra'sihi ilal jabali. Su ko defee loola tamit Yàlla defal na ko ca ba bopp ba mujj dugg, kenn gisatul ko ca loola. Kon loola Yàlla defal na ko ko. Gis nga ko tamit xuuri Màkka yi am na ca doj woo xam ne du yonent du ko romb mukk lu dul ba nuyu na ko. Waaye am na sax lu gën a foor loola. Am na ci xare yi xare boo xam ne ci gëg tàndarma la yëkkati rek ab car jox ko saabi yu mu soppeeku weñ mu cay xare di gañe di duma xéeféer ya. Naka noonu Yàlla defal na ko loola. Kon lam ko defal moo gën a foor lam defal yonentu Yàlla Daawuda. Gis nga keroog ba muy rañaan yi wala ba muy gàddaay yi dafa dugg ca xuntuma rek, jargoñ ba ñëw ràbbu fa, pitax ma ñëw nen fa. Ñoom ñëpp ba ñëwee tiim ko ñu ne maa fil xaari min arimi, kenn nekku fi. Loolaa ko mujj sooy ba mënuñ koo mujj gis. Gis nga ko tamit yonentu Yàlla Suleymaan mayam gi gën a rëy mooy nguur gu rëy gi ko Yàlla jox. Rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di. Yonent bi Yàlla jox na ko nguur gu gën a rëy nguur ak yonentu Yàlla Suleymaan ga, ndax Yàlla jox na ko caabi ndam bi suuf. Kooku Yàlla jox na ko mafatiha xazainil ardi. Yonentu Yàlla Suleymaan Yàlla joxoon na ko ngelaw ba alquran ne wali Suleymaana riixa xuduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun. Yonentu bi Yàlla jox na ko noonu tamit alburaaq, ngelaw la moo gën a gaaw ngelaw. Bët ba daal mooy tànk, tànk ba mooy bët ba, fu bët ba tege tànk ba tegu ca. Mu dox ak moom doxab 50,000 xat, lu ñuy dox ci doxab 50,000 xat, mu dox ko ci lu tolloog ñetteelu xaaju guddi. Boo xaaju guddi ñetti xaaj, genn xaaj ba sa demagut mu dox ko. Ñenn ngeen ne buraaxa dem moo yéeg ak moom ba ci asamaan, ñeneen mi'raaj, waxoon naa la ko ca Isra ba ak mi'raaj ba. Demeet Yàlla tàggatal na Suleymaan jinne ya, mu leen ni jéng ñi koy tabaxale ki ay mosquée, di ko tabaxal ay kër. Gis nga ko, ñoo ko tabaxaloon baytil muqaddas. Moom mii tamit Yàlla tàggatal na ko seytaane ñi féttéerlu ña. Gis nga ko moom sallallahu alayhi wa sallama fi mu jaar ak jinne yi, jinne musu faa jaar ak jinne. Fi mu jaar ak ñoom, jinne yi ci yonent bi la ñuy muslu, xemali wuñ kook dara. Ba gis nga ko daana xeew jinne yi, hittewoo woon na xeew jinne ja ca kenoog jumaa ja. Kon loola moo gën a foor la yonentu Yàlla Suleymaan amoon. Suleymaan Yàlla mayoon na ko dégg waxi picc yi. Yonentu bi xemutoon ci dégg waxi picc yi, waaye mboolem xayawaanaat yi li ñuy sab lépp yonentu bi dégg na ko, xemut ca, dégg na sax garab yi la ñuy waxante ak doj ya ak mbooleem xet yi. Kon yonentu bi du moromam kenn. Yonentu Yàlla Yaxya mi doomi Sakariya, li ko alquran limal lépp, wa aataynaahul xukma sabiyan, Mu nekkoon kuy jooy ci lu duhut dara, nekkoon kuy dappetoo koor. Yonent bi yàlla jox na ko lu ëpp loola, ndax Yaxya mile nekkutoon ci jamonoy xiram, jaamu xiram. Yonent bi ñëw ci jamonoy jaahiliya, ci jamonoy xiram feeñ lool. Yàlla jox ko dégg ñaw. Looy waxtaaneek yonentu nga tudd turam lu ëpp 1000 kilomètre, yonentu ba mën lay dégg, kenn mënu koo jëw. Loo wax boo ñëwee ne la fa meekul, sa gémmiñ gaa ngi xasaw yàpp. Kon yàlla jox na ko diqatul fahmi. Yàlla jox na ko tamit maanaam xatte ci ndaw. Bul fàtte na jëmm la woon joo xam ne ba mu nekkee ndaw bu mosaana jooy weer wi mooy wàcc ñëw ci di ko nax, ne ko lu nit jafe-jafe boo ne ko xoolal weer wi mu noppi, tey nag man maay ñëw xool la. Weer wi ñëw di ko foxee, wa yunaaxi badrul muniiru sabiyan wa yunaaxi kay yazulal bukaa'u, la maam Xalifa Ñas wax. Mu ne kon weer waa ñëwoon di tëgal yonantu bi, Abbas bàyyi taxam baa ko bett sax, moo tax moom mu bokk ci ñi gaaw gëm na yonantu bi keroog xare Badar. Mu ñëw fekk ay weer wi di ko tëgal di ko nax, mu ne xale bii de bu màggee dana feeñal mbir. Kon nga xam ne kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Koor moom moo ci mënoon ñëpp. Dafa daan woor ba timis jot mu jokkale ko ba ca ëllëg sa, ba ca gannaaw ëllëgaat sa. Saxaaba yi xiir di ko ca toppandoor, mu ne déedéet nag, inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, man sama borom dafa may dana may lexal, dana may nandal. Luy loolu moom bu tëddoon gént lekk sax bu xeewoo day regg, donte ab yonentu di regg waxin la. Bu géntoon mar bu naanee ci naan ci gént gi bu xeewoo dafay màndi, donte moom dund na ba génn àdduna mosta màndi wenn yoon ci àdduna bi. Moo tax ku ko jokkalee, ku ko toppandoor ki jokkalee koor da nga mujj taq bal. Na ragal yàlla ak Yaxya googa ba ngay dégg dënn ba di fuur, yonentu xam na lu ko ëpp. Daa nga toog dend ak moom rek nga dégg dënn ba di wañax, mel ni kaw diir guy togg yàpp, ngir ak ragal yàlla ak maggu ko mën koo wéetal. Kon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama kenn du moom, koo ko tëkkaleeg fekk na yonentu bi raw na ko lu bëree bëri. Ka ca des nag mooy yonentu yàlla Isa mi alquran tudd ne wa rasulan ila bani israila anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum anni axluqu lakum min attini ka hayati tayri fa anfuqu fihi fa yakunu tayran bi isnillah wa ubrihu al akmaha wal abrasa wa uxyi al mawta bi isnillah wa unabbiukum bima taakuluuna wa ma taddaxiruuna fi buyutikum. Ala Imran aya 49. Li ma la tuddal yëpp mooy dafa ñëw ne man mi ab yonantu laa bu yàlla yónni ci banu Israil, andil naa leen kaawteef gu bàyyeekoo sama borom de. Maay fekk ban bi nii ma jël ko tëgg ko ba ma xamee meloo njanaaw, ma wal ca la ma cay wal mu nekk picc naaw. Danaa fekk koo xam ne dafa gumba ba bët ya suulu, ma raay ko mu xool. Danaa fekk ko yore jàngoroy baras ba ta médecin yi, ma wéral ko. Danaa fekk ku dee, ma ñaan ci baax ak yàlla mu dekki. Li ngeen denc ci seen biir néeg yépp wax ko démb mbaa barki démb ak la ko jiitu, mën naa leen koo nettali ak fa ngeen def denc ya. Kon daana wax lu fàddu. Lii de la yàlla limal yonentu yàlla Iisaa ne mooy mayam, ndaw may gu rëy. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu ëpp loola. Bul fàtte na yonentu bi dekkil na ku dee. Loolu lam ca def kenn xamut nam toll, danaa la ci indi sa buntu spécial. Yonentu Jaabir mos naa ñëw seet si ko, gis ne kii ko xiif la te dara newut ca kër ga. Mu ne mu dem ca Jaabir, Jaabir dem ca soxna sa ne ko gàtt bi fi nekk nañ ko defar. Mu rendi defal lépp indil ko yonentu bi, togg ko dem maam war a mel. Yonentu bi ne ko xooxal mbooloo mi ñu ñëw.
Gaa yay ñëw, ku dugg lekk ba suur génn, sa morom dugg. Dañ daan def arsalan pari mbooloo rek. Yonent bi ne bu kenn damu yax nag, bañ def nag mu dagale yax ya def la muy def rek, gàtt ba fiti fitewaat ak yàpp was ñorwaat caag deret jaag tànk yaag bopp yaag béjjën ya ak bët yaag weya. Mu commencé bay fiti fiti bopp ba, mu ne ko sa gàtt bi ma joxoon na ngi nii, nga lebaloon ko yàlla, yàlla fayaat na la ko. Mu yóbbu ko ca soxna sa, soxna sa yéemu yéem yàlla lool, xam ne kii kéemtaanal yàlla naa defal buntu spécial li nga xam yonentoo ko jagoo ki dekkil ñu dee, kenn xamul ni mu toll. Loolu ma wax la ci benn la ca. Boo ne wéral ku feebar, yonentu daana fekk ñu feebar ba të médecin yi fu ne gaa yi yóbbu nañ ko, mënuñ ca dara, mu tafli la raay la rek ca saasa nga teqalikoog jàngoro ja. Bul fàtte xare xaswatu Uhud, Xataadatu bëtam ba fuqeeku woon, yonentoo ko delloowaat ba nim génn àdduna mosta wànneen tooti. Boo ne ma mbiram ban ba nag, man la yonentu bi jël na cëgg ak tàndarma rek car tabaarakallaahu ca xaswatu Badar, jox ko ab saxaabi yu mu soppeeku weñ mu cay xaree di gañe. Kon boo waxee tamit ne yonentu yàlla Isa yàlla may na ko mu wàccee maayidatu mina samaayi, ba alquran ne id qaala alxawaariyuuna yaa Isa bna Maryama hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maayidatan mina samaayi, aaya 112 ci suratu Maayida. Man la yonent bi xam na lu ëpp loola, ndax moom ci boppam indil nañ ko ñam wu bàyyee ko ci asamaan. Xadis yu bëree bëri ñëw na tegtale loola, mu xiif rek ñam bàyyee ko ci asamaan ak palaat baak ñi àmbale ko la ca nekk lépp, yonentu ba xéewlu ca. Loola moo gën a for kay ndam ñam lu bàyyee ko foofa. Ku lekk ñamu aljana te demee goo aljana moo gën a for ñam wu bàyyi ko ci asamaan. Boo ne ma yonentu yàlla Isa yàlla ximut ak moom foofa, yukallimu naasa fil mahdi, alquran wax na ko di wax ak nit ñi fekk mi ngi ci laytaay. Kooku yàlla defal na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Demal ci Ibnu Mas'ud wala Hakim, wax nañ ne yonentu yàlla Isa ba mu juddoo amul dara lu des ci kaw suuf xëram lu dul ba daanu na màbb. Yonentu bi tamit keroog ba mu juddoo tabaarakallaahu mbooleem xërëm yi nekkoon ci asamaan yëpp dañoo mujj màbbu. Yonentu bi ba mu nekkee ci laytaay tamit fa juddu rek defagu dara commencé wax. Bul fàtte ne awwalul qawli minhu an kabbara al ilahu ilaha wasaani takbiri minhu sanaawu miraatu safa. Maam xalifa ngees wax na ko, mu ne ba mu juddoo lam njëkk a def rek mooy allahu akbar. Loolu mooy baat bi mu njëkk a wax. Ñaareel baat ba mooy laa ilaha illa allahu, door a wax ne allahuma rafiqal a'la. Set su njëkk si laa jëm de bëgg a jëm de. Kon kii fa juddu rek di wax. Su ko defee kon nag mbooleem may yonantu yi xam, yonantu bi xam na ko, te moom ci boppam xam na loo xam ne ñoom xamuñu ko. Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Wax naa la ko ci li ko doree ci yonantu yàlla Adama ba ni ma la ko wàcceelee ci sayyiduna Isa alayhi salaam. Ñii ñëpp seen may yañ xamoon di ko daagoo, yonantu bi am na lu ko am na lu mel loola daagoo ko, te moo leen ko abaloon sax. Jaral bi ko am loo xam ne nag moom kenn xamu ko ba bay àdduna bi tukki tamit kenn dootu ko xamati. Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mi nga xam ne ku ko sopp texe àdduna, ku ko sopp texe àllaaxira, ku ko sopp sa àdduna jag, ku ko sopp sa àllaaxira jag. Ba mbooleem yonent yi ma limal la sax may yi ma leen doon tuddal ñoom ñëpp ñu ngi ko jëlee ci mayu sayyiduna Muhammad. Bu seyru yi wax na ko wa kulluhum min rasulillahi multamisun xarfan min al bahri aw rasfan min ad diyami. Kon yonentu géej gi moo tànq mbooleem yonentu yi ndox, yonentu gi mooy waame wi, moo tànq mbooleem xuur yi ak dex yeeg deq yi ndox. Bu téye ndoxam ma rek ñépp dee ci mar. Mooy jëmm ju taaru ju rafet ji nga xam ne munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul xusni fiihi gayru munqasimi. Loolu Ahmadul Busiri yu moo ko wax, tagg ko sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di jëmm ju tedd ju sell joo xam ne Xaadimu Rasul si Ahmad Bamba ngi koy lem ne huwa shifa min kulli daa liman alayhi i'tamada wa man abaahu turida za xasratin wa nadami. Yonentu bi mooy jëmi saafara dee ci bépp jàngoro. Yonentu bile moom lay ñëpp sukkandiku ci moom, ku ko bañ mi dàq la, nga nekk borom ak perte, nekk borom ak réccu. Kon kooku mooy yonentu bi. Boo demee ca téere ba ñu tuddee Jazbul Qulub, ma ngi ko cay wax di ko tagg ngir jeex gim jeex ci yonentu bi ak sopp gim ko sopp. Su ko defee kon mu naan lil Mustafa alladi turaam lahu salaatun wa salaam mahamtidaaxi kulla aam rumtu minal mukarrimi. Mu ne yonentu boobu daal di kuñ tànn ka, yàlla na yàlla julli ci moom, sàkku sàkkoof na ci moom salaatu ak salaam ku bàyyi ko ci yàlla ñeexal ko moom, moom mii de xat mu jot ma tagg ko. Loolu laa sàkku jëlee ko ca ku tedd kii di yàlla, mu defal ñu ko ci moom. Kon kooku mooy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonentu bàngoog ak mayam yu rëy yim xam. Léegi nag amoon na lu ma la junjëloon, xam na ay may yoo xam ne nag da koo jagoo moom. Mos naa laa tuddal mayam yim jagoo 63 maya mu tolloog 63 at yim dund. Tey nag dama la koy dugalee ci façon may yi ci cër yi. Cër bu nekk yàlla jox ko yonantu bi, dafa jagoo may ak boppam. Li nga xam ne may la yàlla jagleel ñaari bëtam ya, danaa la ko wax, wax la may ga yàlla jagleel gémmiñam gu sell ga ak bëñam ya, ak may gu rëy gi nekk ca xarxaramam bu yànji ba, ak may gu rëy ga nekk ca poqataanam ya, ak may gu rëy gi nekk ca làmmiñam wa, ak may gu rëy ga nekk ca xolam ba. Moom daal danaa la ko détaayel cër për cër ba nga yëg nag ne sallallahu alayhi wa sallama duhul moromam kenn. Kuñ koy tëkkaleeg rek nax nañu la, jay nañu la, ndax moom lim xam moom kenn rek ko am. Ba bay àdduna bi tukki kenn dootut ko xamati. Xam naa maa ngi ñëw ak yow nag sofal li ci des ci suñu waxtaanu tay bi muy darsu bi ci may yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallama kii bëtam yaa ko jagoo. Xam nga bëtam yu sell yooyu la yàlla tagg ne maa saqal basaru wa ma taxa, bët ya du xool lu dul lu ma ko xolloo, waaye du jéggi lu ma ko xolloo mukk. Bokkut ak nit ñi nga xam ne boo leen entré ci sa néeg danañ xool ba xool lal ga, xoola xoola xool ba xool duus ya, xoola xoola xool ba xuru xaat ya. Suñ demee di nettali rek loola nag bokkut ci ba ko yàlla di xoo ngan la mbir may rëy yëpp la muy taaroog lépp, bëtam ba da koo fixé ca lam war a xool rek, waaye xool lu ma ko xool looxut. Kon bët ba yàlla tagg na ko ci mazaqal basaru wa ma taxa, muy gisam nga. Nga jël tamit ne bëtam yu tedd yooya yàlla jagleeloon na ko muy gis ci lëndëm comme ni mu gisee ci leer. Boo demee Ibnu Adi moo génnee hadis bi, Bayhaqi yu Ibnu Asakir, ñoom ñëpp ñoo jëlee ko ci Sayyidatuna Aïcha, mun a yonantu de yara fi zalma i kama yara fi daw i. Mun a yonantu dafa daan gis ci lëndëm comme ni muy gisee ci leer, waaye dox ci lëndëm ngi ne andi leen torsu bi taalal. Yonantu bi passé na foofa, bëtam yee gën a leer torsu. Moo tax du xaajoo lëndëm mënu koo lëndëmee ba mu laaj luñ ko niitalee. Moom kay mooy niital nit ña, waaye kenn du ko niital ci dara. Kon nag bët yuy gis ci lëndëm ba borom xaajoo torsu yooye bët yan bët la, jar naa laaj de. Naka noonu tamit Ibnu Abbas moo génnee hadis bi mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yara bil layli Fi zulmati kama yara bin nahaari fi dawi. Mu ne yonent bi ni mu daan gisee ci guddi gi ci lëndëm la daan gisee ci bëccëg bi ci leer. Kooku kon lu leer a leer la Yàlla defal na ko ko. Naka noonu tamit Yàlla jagleel na bëtam ya, dafa daan gis li ci gannaawam. Bu mosaana julli léegi-léegi mu rukkoo balaa siggi xam saaba yu siggi, bu sujjootee balaa siggi xam ñu siggi. Mu ne leen bu leen ma jiitooti ci rukkoo, bu leen ma jiitooti ci sujjoot, maa ngi leen di gis yéen ñi sama gannaaw comme ni ma leen di gisee yéen ñi sama kanam. Sayxaan yi Muslim ak Buxaari yu ñoo génnee hadis bi, jëlee ko ci hadis Abi Hurayra ya. Mu ne mu yonantu bi ne hal tarawna qiblati haahuna fa wallahi maa yaxfa ala rukuikum wala sujudikum inni la araakum min warai zahri. Muslim, Buxaari yu muttafaqun alayhi. Hadis bi nag ma bëgg a wax, Muslim rek moo indi riwaaya bi, jëlee ko ci Anas ibnu Malik. Mu ne yaa ayuha nnaas inni imaamukum fala tasbiquuni bi rukuuci wala bi sujudi fa inni araakum min amaami wa min xalfi. Dafa daan wax saxaaba mi ne leen hee maay seen ilimaan de, bu leen ma jiitu ci rukkoo de, bu leen ma jiitu ci sujjóot de, maa ngi gis li ci sama kanam comme ni ma gisee li ci sama gannaaw. Kon Yàlla jagleeloon na ko mayure yooya muy gis li ci kanamam ak li ci gannaawam. Moo tax boo demee ca tafsir tabaarakallaahu Ibnu Munzir dafay wax ne fi alquran di wax ne alladi yaraaka xiina taqumu wa taqallubaka fi saajidin, mu ne lii muy tekki rek kaana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yara min xalfihi min as-sufufi kama yara min bayni yadayhi. Kooku Yàlla defaloon na ko ko, kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama. Xam nga kon loolu xar baax la. Xam na nañu koy jéem a xiyaas ne dafa amoon ay bët yu ne ca gannaaw yu mel ni bën bënu pusa, yére yum sollum tal-tal mënu koo téye, du ko teree gis. Waaye daal lii daal jagle la Yàlla la, bëti gannaaw daal gisuñu fuñ ko bindalee yonent bi. Donte nag lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ko, waaye gisuma ko ci mbindam suñ mag ñi. Te suñ mag ñi nag luñ ba ci diine ji rek waxuñ ko ca mbaa defuñ ko ca rek dafa caa bokkut. Mag ma waxoon na ko ne lu ngeen gis ma jàpp ba ngeen xeboo jàpp ca, lu baax lépp seggal naa leen ko, lu ma baax lu ma wan gannaaw rek fa baaxut. Kon nag moo tax mag ñi wuuteeg ñoom xuurut, su ko defee tamit dalul xel. Kon sayyiduna Muhammad a ngoog ak jagleel ak bëtam ya rek. Boo ma toppee suba ci waxtu wi ma wax la la gémmañam nga jagooxoon, door a ñëw ak yow wax la la xar-xaramam bu tedd bu yànji ba jagooxoon, wax la la poqataan ya jagooxoon. Danaa ko topp ba ca tànk ya, nga yëg ne yonantu bi du moromam kenn. Li ko Yàlla defal moom kott dong la ko defal, fekkut ca kenn, kenn fekkut ko ca. Sallallahu alayhi wa sallama. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaraku alxarakat wa tudcafu alxasanat. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala sayyidi saadaat sayyidina Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu ka'batul asbaax wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole ci juróomi baatam ya ngeen miinoon ñi miin ko, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënul koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko.
Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci jëmmi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak cëram yu tedd yu màgg yi nga xam ne benn bu ci nekk miracle la. Waxoon naa la làmmiñam waak kawtéef yu rëy yi ko ci suñ borom defal. Waxoon naa la poqataan baak taflitam ya. Xataa waxoon naa la gis gi muy gis ca gannaawam ca bët ya, donte xamul bëti gannaaw waaye xam na gis ak gannaaw. Waxoon naa la tamit ne dund na ba génn àdduna mosta bébbali. Loola sax tëbb na ko moromam yonantu yëpp, amul ku ci mos a bébbali. Ndax bébbali mbiram ngelawam seytaan rekk la, te ñoom Yàlla ñoŋeel na leen, sangeel leen ba seytaane amul ki ñoom cër. Moo tax Ibnu Abi Shaybata génne na xadis ki lay ko ci Muslimatu bnu Abdil Malik ibnu Marwan, mu ne yonantu bi nee na maata saa aba nabiyun qattu, amul benn yonantu bu mos a bébbali. Kon ñaareel bi, Yàlla mayoon na ko ay nopp yu neex, nopp la yoo xam ne dégg ak Yàlla sax na ca, du dégg ca noppam ya lu dul lu Yàlla gërëm, waaye tamit du ca ñàkk déglu lu Yàlla gërëm. Nopp ya neex ba lay yëngatu ca asamaan di fa xew sax fa mu toog ca Madinatul Munawwara ma ngi koy dégg. Moo tax imaamu Tirmisi yu génne na xadis ak Ibnu Maaja, ñu jëlee xadis bi mu bokk ci xadis yi Abi Zarinil Gafaari yi, moo wax na yonentu bi nee na inni ara ma la tarawna wa asma'u ma la tasma'un, attati samaa'u wa huqqa laha an ta'itta, laysa fiha mawdi'u arba'a asaabi'a illa wa malakun waadi'un jabhatuhu saajidan lillah. Yonentu bi ne leen man danaa gis lu ngeen dul gis, naka noonu danaa ni dégg lu ngeen dul dégg. Asamaan de yuuxu na, xaacu na, waaye nag xëy na ci moom tamit nag mu war a xaacu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne nekkul ci asamaan benn espace bu toll ni ñeenti baaraam lu dul ba malaaka ma nga fa jël jëxam ba ne ko ràpp di sujootal Yàlla di ko màggal. Looloo tax daal asamaan tamit yuuxu na. Kon sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana toog di dégg lay xew ca juróom-ñaareeli asamaan te fekk ma ngi ca Madinatul Munawwara. Naka noonu tamit Abu Nuaymin jële na ci Hakim ibnul Xisaam qaala baynama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ashaabihi id qaala lahum tasma'una ma asma'u qaalu ma nasma' min shay qaala inni la asma'u atiita samaa'i. Yonent bi mos naa toog wax saxaaba yi ne leen li ma dégg ndax yéen a ngi koy dégg. Saxaaba yi ne ko nuñ dégguñ dara. Mu ne de man de maa ngi dégg yëngatug asamaan fii ma toog. Kon déggam lu sori woon la, waaye ànd ak la dégg ga di sori yëpp lu neex Yàlla dong lay déglu, waaye lépp lu naqari Yàlla du tàbbi ci noppab sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni Yàlla ñoŋeelee làmmeñ wa ba wa maa yantiqu anil hawa, ni la ñoŋeelee nopp ya ba lu Yàlla gërëmut du ca tàbbi.
Tey tamit nag ma wax la kaawteef ak kàddoom ga. Noonu mu xamee dégg gu sori di la ko Yàlla mayee mu am kàddu gu sori. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu daan wax loo sori sori da ngay dégg kàddu ga, léeg-léeg da ngay foog ne sax ay haut-parleur la ñu takk. Waaye ñun ñi Yàlla nattu suñ kàddu yu soriwuñ, moo tax ñi yaajoo ay rajo, di aajoo ay baaful, di aajoo ay haut-parleur. Yonent bi nag kàddoom ga soxlawutoon loola. Moo tax imaamu Bayhaqiyu ak Abu Nuaymin jële nañ ci Barra, mu ne yonent bi de defal nañu discours, waaye discours ba de sax soxna ya nekk ci seen biir bergenn ya sax ñi ngay dégg la yonentu bay wax. Dafa doon yonentu bi di àddoo ak ñoom fañ doon dégloo lu sore sori la. Looloo waral yonentu bi daanu xaajoo ku koy jottali, jottali ku jotul rek. Moom nag la muy wax joti na ci ñépp, kon du xaajoo kenn di ko jot li na ci lii la ak lële la. Moo tax sallallahu alayhi wa sallama am na ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Buraydatu, mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama julli na, waaye gis nga ba mu ne mel ni lu tafli ba mu paree, foo toll yaa ngi dégg kàddoom googa bàyyee ko ca baatam bu tedd bu neex ba. Baat nag moo ko dàqale woon képp kuy wax rek, Sayyiduna Muhammad moo la dàq baat. Bu daan jàng alquran, xéeféer yi li ñuy bañ bañ Yàlla, bañ bañ yonantu bi, dañ daan nëbbatu di déglu alquran ja ngir neexaayu kàddu ya. Léegi-léegi ñoom ñu korosante, kenn ku ci nekk gis sa morom ñu bokk ruus, waaye neex ak baatam ga daal mënoo ko koo weddee ba mën koo muñ. Wax ja dafay neex, buy àddu tamit dafay neex ci xol yi, ba buy wax doo bëgg moom ci boppam mu noppi ngir ak neexaayu kàddoom ga. Kon ni kàddoom gi kàdduwoo ni la tamit neexee. Benn bis, benn bisab jumaa, mos naa toog ca minbar ba. Léegi nag nit ñi ñëw, mu ne toog leen, waaye toog leenam jooja Abdullah ibnu Rawaha ma nga xoon ca Bani Xanamin, foofa la ko déggee te distance ba lu sori la, moom foofa la mujj toog. Kon moom kàddoom gi àddu woon na, waaye tamit kàddoom gi tabaarakallaahu sallallahu alayhi wa sallam tamit neexoon na. Ndeysaanam ba buy jàng daal mënoo koo weddee yonantu ba mën a muñ, ba mën a muñ jàngam yu neex yooya ci kàddoom gu neex googa nga xam ne bu koy addu doo bëgg sax moom ci boppam mu noppi.